Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy toog ci internet bu rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañu dikk ak yéen ci escorte, escorte nit, escorte présidence, wala ñu koy defal kilifa wala yu mel noonu. Loolu nag xam ngeen ne ci jamono bu yàgg yàgg, bépp buur wala bépp kilifa dañ daa jagoo mbooloo moo xam ne, rawatina bu dee nguur, dañuy yore ngànnaay yu taratar. Benn ñu tudde ko alxarasal malaki wala alxara awil jumhuri, garde présidentielle wala garde républicain wala garde royaume ak yu mel noonu. Yor ay ngànnaay nag yu yéeme yéeme yoo xam ne mën nga ni dañuy taxaw ngir garde kookee ci mooy jëm si ci moom, moo xam lu wër barab ba, moo xam buntu kër gu mag la, moo xam ba ca moom sax, dangay gis mbooloo mu taxaw di ko wër, di ko wattu, yor ngànnaay. Loolu escorte la. Wala bu jugee di dem fenn ci barab, mu ànd ak mbooloo mu bare bari ñoo xam ne dañuy yor wàllu kaaraangeem, comme niñ koy gisee ci suñ jamono ji, moo xam présidence la wala boog ministre, mel ne premier ministre, wala sax lenn ci kilifay diine yi. Loolu lañ tudde escorte. Loolu nag lu yàgg am la. Waaye nag boo dee xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy gën ji mbindeef, moom lay amu ko woon, amutoon ku koy garde, amutoon bëkk néeg bu daa taxaw ci buntu këram, moo xam ci bim toogee, moo xam jamono yim génnee la, maanaam jamono yim tukkee la, moom de amu ko woon. Te danaa feeñ ci nit ñi ci saa yu nekk, moo xam jamonoy tartar la, moo xam jamonoy yomb la. Te teewutoon kat mooy ki nga xam ne mooy ki ëppoon ay noon ci yéefari Màkk yi, wala sax ci juif yi nga xam ne ñoom ñoo dëkkoon ak moom ca biir Madina. Waaye nag loolu dafa ànd ak kaaraange borom bi subhaanahu wa taala, ndax Yàlla moo ko dëxal ne wallahu yaxsimuka min annaas, Yàlla moom dana la musal ci nit ñi ba duñ la mën a rey, rey moom duñ la ko mën a def. Te loolu gis nañ ko ci xise yu bare bare, lu mel ne Umayr ibn Wahbin ak yeneen yoo xam ne jéemoon nañ rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bett ko, te Yàlla aar ko ci, génn ko ci. Lu mel ne garde nag lu ñuy tudde alxaras, moom borom bi subhaanahu wa taala tudd na ko ci alxuraan, mooy fi muy waxane ci suratul jinni: wanna lamasna samaa fa wajadnaha muliat xarasan shadidan wa shuhuba. Loolu borom bi subhaanahu wa taala moo ko nettali ci alxuraanul karim, jinne yi nga xam ne dañ daa dem ci asamaan, ponk li jinne ku yët jinne yi nga xam ne dañ daa yeddu ci asamaan. Waaye biñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nubuwaam tàmbulee la ko borom bi subhaanahu wa taala dakkal, def fa ay garde ci ay malayka yoo xam ne dañu yor ay jum, ba ku yër jinne yi ku fa jegete rek ñu sànni la ko nga daw wane ginnaaw. Lu mel noonu leen dal nag. Bim leen dalee, ñu ne ah, lii mësta am ci asamaan si kat, mësta xew, kon am na lu xew ci àddina bi. Buñ waree bi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jàngale moo ki saabaam ak dina war leen delloo ci Yàlla, lañ naa lii kay moo tax kon lii xew. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala di nettali loolee ci alxuraan ne wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muliat xarasan shadidan wa shuhuba.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag xamal ne wattu yaar la: wattuk borom bi subhaanahu wa taala ak wattuk yi ñu xam, nga xam dangay wut garde wala ngay dem fenn ñu lay escorté. Waaye nag bi ci gën te gën a wóor mooy wattuk borom bi subhaanahu wa taala, ndax Yàlla mi mën a wattu moom, kum wattu nga mucc, kum wattu sa alal, sa alal ñoŋ. Moo tax wattu googu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon. Wattu googu nag mel na ni borom bi subhaanahu wa taala boole na kook ak ay malayka yoo xam ne daa nga gis bu daa dox ñu ko daa niiral, niira ko daa tiim, ak yu baree bare yoo xam ne day wane wattu googee nga xam ne daa ànd ak ay malayka. Loolu it bokk na ci lu ko mën a firndeel, mooy bi saaru tabada ya daa wàcce ci Abi Lahabin ak soxnaam Umu Jamil. Soxna si dafa mera mer, mer gu taratar, daa di yor aw doj wala boog daa di yor ay doj, ne doj yi ma yor daal moom fu ma fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ŋàññi wax ju ñaaw ji mu ma wax, te ku mel ni man, ku rëy yax ni mel man, fu ma ko gisee doj yi dama koy sànni ci gémmiñ gi, maanaam damay toj gémmiñ gi. Ci bim ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakar seen ko muy ñëw ci moom, la ne yonent bi salaam tengaa randu. Mu ne ko déedéet, jëru ko, bu ñëwee dana am lu dox sama digg ak moom. Te bim ñëwee moom xamaalatul xatabi, bim ñëwee te jamono jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Bakar ñoo toog. Bi ñëwee Abu Bakar la gis, gisul yonent bi. Mu ne ko ana sa waaji xanaa? Mu ne ko lan lu xew? Mu ne ko xanaa yëgoon liñ ma def, wax ju ñaaw bii, wax ju bon ji, nan la ma ko mën a waxe? Bu ma ko gisoon de dinaa toj gémmiñ gi. Daa di wëlbatiku dem. Moom la imam Busiri nettali ci wayam yu siiw yooyu te am barke ci Hamziya. Ma ngay wax ne wa a'addat xamaalatul xatabi alfihara wa jaat ka annaha al anqaa yowma jaat gadba taqulu afi misli min ahmadin yuqaalu alhijaa wa tawallat wa ma ra'athu wa min ayna tara shamsa muqlatul amya. Ci njeexantal gi mu naan mu defal ko tashbih ne ko koo xam ne dafa bémpëñ wala boo koo xam ne dafa gumba, nan lay gisee ab jantu bëccëg? Kon loolu lenn la ci li firnde ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam borom bi da ko boole woon ak ay malayka ñu koy wattu, wattu baatin. Ci noonu la nag ñi nga xam ne ay nit Yàlla lañ te mat nañ ko, mat nañ nit Yàlla, duñ dugg ci asmatullah, waaye dañuy dugg ci xifdullah, wattu borom bi subhaanahu wa taala. Loolu nag martaba bu kawe la boo xam ne Yàlla day dem ba, maana waliyu Yàlla day dem ba egg fa, waliyu Yàlla day dem ba egg fa, mooy waral muy def yenn karaama yi. Ba tey lu mel noonu nag man nay feeñ ci li ñuy tudde al awn. Bu dee jullit buy góorgóorlu moom, loolu al awnu lay am, ndimbalal Yàlla lay am. Te loolu mooy tur Yàlla, ki nga xam ne day taxaw tur Yàlla wala day sellal tudd Yàlla yu bari yooyu muy tudd Yàlla, malayka yi teew yooyu nag bu ca saxee dàkk, bu yàggee malayka yi ak rawaan yooye dañuy far dëkk ak moom. Léeg-léeg nag ñu koy defal ndimbal yu wuute woote yoo xam ne moom ci boppam da koy bett wala boog du ko yëg. Loolu it moo rogalaan ba boroom xam-xam yi tibb ay sirru ci alquranul karim ak ci waxi gaa yu baax yi, di ci def gàllaaj yoo xam ne xeeti kaaraange lay doon, wala sax koo xam ne dafa am ñaan ci wàllu kurus, moom it léeg-léeg mu am lu ko dal loo xam ne dangay yéeme lool la def ba génn ci.
Lu mel ne xeet accident, am na xeet accident yoo xam ne ñaare bu xewee yow danga naan kii nan la def, buñ ne nit génn na ci doo ko gëm. Te loolu yu mel noonu nag ku am ñaan da koy am, wala boo ko xam ne am na gàllaaj yu mel noonu da koy am. Kon mbokk yi, buñ dikkaateeg yow incha allah dana la may nag ay takk-takk ci wàllu escorte. Moom it lu am solo la ci nit ki mu gént ko, ndax bari na li muy firndeel, bari na li muy tegtale. Waaye loolu ci beneen jotaay lay doon incha allah. Kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal, bokk na ci li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.